Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadim wa wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli di sëlmal ci ab yonantam ak ñoñam ak saxaabaam ak liggéeyaa ko ba, di nuyu waa diwaanu salawaat, nuyu islaam, di am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi ñuy ànd ak Sëriñ Abdou Samad mu di ko bind ci loxoom. Tey nag sunu salaatu mooy wasalli yaa xafaaru bisalaami ala nabil Mustafa al imaami wa ali wa sahbi waxfir lii maxfiratan azman wa kun mujilli. Salaatu gu màgg gi Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu def ko, boole ci julli ci yonent bi ak tawasul ak ñaan ak sàkku njëgal, mu def ko ci uslub bu jotal, uslub bu mat sëkk. Wasalli yaa xafaaru bisalaami ala nabi Mustafa al imaami, ci ñaari biir la def salaatu gi. Wasalli, Yàlla nga julli, yow Yàlla, Yàlla nga julli. Te jullig Yàlla ci yonent bi mooy di ko tagg ci almal xala wala mooy rahmatuhul maqrunatu bi ta'zim. Yaa xafaar tur la ci asmaullahi husna. Alxafaar mooy ki bari ak njëggal jëmale ko ci jaamam yi, nga xam ne dafa bari ak njëggal jëmale ko ci jaamam yi, kooku mooy xafaar. Xafaar nag siixa mubaalaxa la, siixa mubaalaxa la ci xafaara, maanaam suturaal na bàkkaar, jégal na bàkkaar. Mooy kii suturaal bàkkaar yi, di jégal, di jël, di jéggale bàkkaar yi miraaran wa tikraaran, mooy baal ñiy tuub ak lu seen bàkkaar mag-mag, mooy soppi ñaawteef yi ñi dëggal seen tuub, sun borom day soppi seen ñaawteef def ko jëf ju rafet. Xafaar ñëw na ci alxuraan, su ma jëmul ñëw na ci lu mat juróomi yoon, bokk na ca suuratu Taha aaya 82, wa inni la xafaaru liman taaba wa amana wa amila saalihan summa ihtada. Kon xafaar tur wu màgg la, tur wu bari ngëneel la, moom la sëñ bi indi nag ci tàmbaleeg salaatu gi wasalli ya xafaar. Xam nga xafoor ak xafaar ak xaafir, ñett yooyu xaw nañoo jege, waaye am na tuuti wuute. Waaye yàlla xafaar mooy kiy suturaal bàkkaar yi, kiy jéggale seen ñaawteef, kooku mooy xafaar. Kon xafaar bi nga jógee ci alxafru mooy muur, suturaal bàkkaar. Xafarallahu sunuubahu, buñ ko waxee mooy Yàlla suturaal na ko, nëbbal na ko ay bàkkaaram. Bu dee ci istilaax nag, alxafaar mooy kiy jéggale bàkkaar yi jaamam yi maratan ba'da uxraa, di jéggale, di jéggale saa yoo tuub gi baamoo ci ba mu jéggale waat. Mooy wa inni la xafaarun liman taaba wa amana wa amila saalihan summa ihtada. Wax naa ko. Kon alxafru mooy asitru wa taxtiyatu, kon mooy kiy jéggale bakkaar yi. Kon am na ñetti tur nag yoo xam ne ci xafru la jóge, muy xafoor, xaafir, xafaar. Xaafir danbi, wa inni la xafurun liman taaba wa amana wa xamala saalihan summa ihtada. Kon alxafaar mooy kiy jotal ci nëbb, ci suturaal bàkkaar ba du ko feeñal fii ci àdduna, du ko feeñal ci àllaxira, ba noppi jéggal la pen ba ca waroon topp mu itam mu jéggal la ko. Kon ñëw na ci alxuraan juróomi yoon: rabbu samaawaati wal ardi wa ma baynahuma al azizul xafaar, ak fa xultu staxfiru rabbakum innahu kaana xafaar. Ñëw na ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, su masaana kii guddi day wax laa ilaha illa allahu waxidul qaxaar, rabbu samaawaati wal ardi wa ma baynahuma al azizul xafaar. Kon xafaar, xafoor, xaafir ñetti tur lañ, seen maxana xaw naa jegante lool, bu ñu bañutoon a guddal danañ ci ñëw. Waaye alxafuur ak xafaar ñoom xaw nañoo jege ci maxana, seen maxana jege na, waaye nag alxafaar moo gën a jotal ci alxafuur. Xafuur mooy kiy jéggale bàkkaar yu mag yi, xafaar mooy kiy jéggale bàkkaar yu bari yi. Xafuur mooy jéggale bàkkaar yu mag yi, xafaar mooy jéggale bàkkaar yu Bari yi. Alxaafir nag ismu faahil la, bu dee xafaar ak xafoor moom siixa mubaalaxa la. Kon tur wu màgg la sëñ bi indi fii, mooy wasalli yaa xafaar. Tur wi nag day def xeymamteef wala al amal ci xolob bàkkaarkat yi ak tuubkat yi. Tur wi mooy tax doo naagu ci yërmaane Yàlla. Tur wi mooy pousser nit ki mu bari lu muy jéggalu Yàlla ak di dellu ci Yàlla. Tur wi moo ñu xamal ne njéggalu Yàlla amul limite, waaye nag dafa lënkaloog tuub gu sell la. Kon Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, tur wi da bari na lu mu koy indi, alxafaar ak ci aju, ngir di xam na ne fu ñu tuub dellu ci Yàlla lu ñu ubbi la. Te it nag tuub nag du bàyyi bakkaar rek, waaye maqaamu ruux yi nga xam ne yajlubul nuur wal xabuul. Kon tur bu màgg la sëñ bi indi, wasalli yaa xafaaru. Kon xafaar mi ngi noonu ci asmaullahi alxusna la bokk, siixa mubaalaxa la. Kasirul maxfirati li ibaadi, ki nga xam ne day jéggal ay jaamam jéggal gu bare bari. Waaye wasalli yaa xafaaru bi salaami, julli googu na ànd ak sëlmal, na ànd ak dolli wóolu. Mooy salaatan wa salaaman rek, julli ak sëlmal na nekk ala nabi, ci ka Yàlla deey la anta alladi uxtita xidmat nubuwatan wa aadama bayna maa wa tiin yéen jëde, na nekk ci ka Yàlla deey, te booba aadama sax mi ngi diggante ndox ak ban. Kooku mooy al Mustafa, mooy ki Yàlla tànn, kooku mooy al imaam, kooku mooy njiit li, mooy royukaay, mooy kiy gindee, mooy ki jiitu ci lépp lu aw yiw, mooy al imaam. Allahu akbar. Foofu nag isaarang fi Cheikh Moustapha al Karim mooy al imaam de, ndax day mel ne bi fi sëñ bi jógee mooy ki njëkk a wuutu sëñ bi, ku ñëw rek ci ginnaaw nga toll, mooy al imaam. Loolu nag ci wàllu mi ngi noonu ci wàllu tawriya. Kon mu def tawasul ci tur Yàlla wi di xafaar, moo tax dafa am munaasaba ak la muy ñaan ca kanam, te mooy maxfiratan xasman, mooy njëggal gu foor, njëggal gu am doole. Loolu dafa am munaasaba, moo tax sëñ bi toujours nii lay def. Mu boole ñaari melo, annabi wala ñetti melo, al Mustafa, al imam. Loolu di tegtale wàccuwaay wu kaw wu kawe ci tànn gi Yàlla tànn yonent bi ak jiit def gi mu ko def njiit, mu nekk ki war a gindi mbindeef yi. Kon Cheikhul Xadim radiyallahu anhu ci salaatu gi mi ngi def tawasul woo Yàlla ci turam yi di jéggalaa kon bi, ci jéggale bàkkaar yu bari, mu julli sëlmal ci yonent bi nga xam ne moom la Yàlla tànn mu nekk njiit lu mat sëkk njiit, ba noppi nag di sàkku ci moom mu nangul ko, jéggal ko. Ñaari lu bayit bi, wa alihi wa sahbihi waxfir liya maxfiratan azman wa kulliya. Julli googu nelaw ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam, waaye nang ma jéggal, sàkku ak njéggal, te mooy Yàlla suturaal ko, baal ko, waaye maxfiratan xasman, njéggal gu foor. Xasman mooy xawiya, njéggal gu foor goo xam ne amul dellu ci ginnaaw, ginnaaw gu bàkkaar du ci amaat, wala njéggal googu du bàyyi benn trace ca bàkkaar ba. Waaye wakun mu julli, Yàlla nang ma dindil, ma wuññul sama njàqare, nang ma wuññul sama njàqare, samay stress, samay lëndëm lëndëm. Kon fii bool na ci ñaari sàkkuteef, wax fir lii mooy nag ma jégal njégal gu am doole, waaye wakun mu julli lii. Kon njàngaleem Cheikhul Xadim mooy taxarrur min az-zanbi, fexe ba set wecc ci bàkkaar, am liberté ci bàkkaar, nga xam ne doo dese benn bàkkaar, waaye def ak taxarrur min hammi, fexe tamit stress moom itam doo ko am. Kon maxfiratan xasman nag fii moom taxkiid la ci yaakaar ci njëggal goo xam ne du bàyyi benn bàkkaar, du bàyyi benn trasu bàkkaar. Kon ginnaaw ba mu jullee ci yonante bi, sëlmal ci moom, mu ne nag na àgg ci ay ñoñam ak saxaabaam, te nga jéggal ma jéggal gu mat sëkk, njéggal gu am doole, te nga wuññil ma bépp njàqare, bépp xàmm, wuññil ma, xetli ma. Kon gis nga siixa bi, siixa bu am solo la. Nga gis sëñ bi ni mu lënkale julli ci yonent bi ak sàkku njéggal, ngir xam ne julli ci yonent bi mooy miftaaxul xabool lil xabool, moom caabi ñu nangul la li ngay sàkku la. Waaye nga gis ni mu indee xafaar ci njëlbéen bayit bu njëkk wa, mujj gi nag mu indi aw turu boo xam dafa am munaasaba Ak li muy sàkku te mooy maxfiratan xasman, moo tax mu indi yaa xafaar, mu sàkku njëggal gu am doole, maxfiratan xasman la wax. Loolu nag day tegtale dëgguk tuub ak dëgguk dellu ci sun borom ak wan ginnaaw bakkaar, def tadarrux sun borom wuññul ko ñàqarem, mu ne ma kon mujj lii. Te loolu dafa gëm ne Yàlla mooy ki mën a wuññu njàqare, mooy ki mën a wuññu stress. Waaye ñu gis salaatu gi nim matalee yonent bi ak ay ñoñam ak i saxaabaam. Kon siixa bi daal siixa bu am solo la. Fiqu duxaa ñëw na ci, jàngal na ci ñaan, doo tëb rek ñaan, waaye bàkkal Yàlla, julil ci yonent bi, soo ko indi turu am munaasaba ak li ngay ñaan. Moom la sëñ bi def ci wasalli yaa xafaaru, moo tax mu ne maxfiratan xasman. Ku bëgg am jokkaloo ak Yàlla, bëgg am jéggalu Yàlla ak wuñu say jàqare, del jëfandikoo siixa bi. Siixa bu am doole la ci sàkku njëggal ci sun borom, ci sàkku njëggal ak yërmaande ci sun borom. Ci ku bëgg am rammuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nay jëfandikoo salaatu gi, ndax bari looy julli ci yonent bi sabab la ci bu ëllëgee nga am ramm ni ko yonent bi ni mu rotee ci ay xadis. Ku bëgg a mucc ci bàkkaar ak stress, te ñaar yooyu nag ñooy ànd de, lu bàkkaar saa yu bàkkaar gën a bare, stress gën a bari, njàqare gën a bari, problème gën a bari. Loo gën a set ci bàkkaar gën a mucc ci njàqare. Kon siixa bi dafa boole sàkku njëggal ci bàkkaar yi, waaye wuññu njàqare. Moo tax mu ne kun mujj lii àddina ak alaxira. Gis nañ ci siixa bi bëgg yonent bi ak ay ñoñam ak saxaabaam, moo tax mu boole leen ci salaatu gi. Cheikhul Xadim jullim yépp noonu la. Képp ko bëgg a tuubal Yàlla, dellu ci Yàlla, jàppal ci siixa bi. Siixa bi day laabal xol ak ruu ci bàkkaar. Siixa bi day dindi ay problème, ay xat-xat intérieur ak extérieur. Day tax ab dolli ko ak cofeel ci yonent bi ak ñoñam ak saxaabaam. Waaye dafay jàngale tegginu ñaan ak tawasul gi nga xam ne mooy almasruux. Dafay dëgëral yaqin ci njëggaluk Yàlla ak wuññeem. Kum neex di ko sikkar 11 fois, 11 yoon suba ngoon, wala 22 fois, 33 fois, wala 44 fois, 55 ba ci 66. Kum neex di ko sikkar 70 yoon ginnaaw julli farata gu ne, wala saa yoo amee jafe-jafe, am stress, nga jàng ko 100 yoon, wala nga di ko def 313 fois, wala nga di ko def 1000 yoon, wala nga di ko def 1181, tolloog xafaar. Ak am doole ci njëggal. Képp ko bëgg njëggal nga def ko limub xafaar, sun borom jéggal la say bàkkaar. Képp ko am stress def ko limub xafaar, sun borom wuññil la sa njàqare. Te xam ngeen ne xafaar mook xaadimu rasul ñoo tolloo. Boo bindee xaadimu rasul mi ngi lay jox 1181. Allahu akbar. Kon la ca am solo daal mooy def ko, sellal ko, ànd ak dëggu, ànd ak toroxlu, ànd ak ragal, ba noppi di teewlu maxnaa yi, di teewlu jëmmi Sëñ Tuubaa mi defar siixa bi, di teewlu jëmmi rasulullahi mi Sëñ Tuubaa jëmale ci siixa bi, di teewlu màggug suñ borom mi nga xam ne moom ngay woo ci naan ko yaa xafaar. Kon haasihi siixa min kunuusi sikril xadimi at tarbiya. Siixa bi daal ci ndam mi salaatu ala nabi yu Seexul Xadim def la, mu def ci tawasul ci turu Yàlla wi di xafaar, julli ci yonent bi, sàkku ci njëggal gu am doole goo xam ni bàkkaar amul ci ginnaawam, ñaan ca sun borom wuññi ko njàqare. Léegi nag ku bëgg Yàlla jéggal say bàkkaar, dindi sa njàqare, defal siixa bi limu 1181. Soo paree nga ne: allahumma ya xafaaru, nasaluka bi hadihi siqati almubaraka an taxfir lana maxfiratan taamatan laa tabqa danban wala tazaru hamman wala tabqa asaran wala tarudna ila maxsiyatin wala tafdihna fi dunya wala fi l-axirati. Allahumma inna qad sallayna wa sallamna ala abdika almustafa wa nabiyika almujtaba Muhammad ibn Abdillah al imam alkamil wa rahmati almuhdat wa alihi al athar wa ashaabi al axyaar, fajxal salaatana alayhi nuuran lana fi quburina wa shifaan li sudurina wa sababan li maxfiratika wa ridwanika ya xafaar, wa kun lana mujalliyan lima ahammana wa kaasifan lima gammana wa fatihan lana abwaaba rahmati wa madxalan lana fi sixati fadlika wa minnatika.
Bi jaahi nabiyika alkarim wa bi xaqi xubbina lahu wa li alihi wa sahbihi ya arhamar rahimin. Teg ci allahumma ij'al hadha dhikri lana suxran yawma alharbi nuuran wa yawma alfasihi amaanan wa yawma alxisaabi sababan lil fawzi wa ridwan wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Ku wird siixa bi limab 1140, teg ci ñaan gi ca saasara sa njàqare di dañ, ñu jégal say bàkkaar bi iznillahi wa fadlihi wa minnatihi wa rahmatihi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.